Dañu gis ni peut-être ñi nga xam ñoom ñoo fi jóge woon nañ ko waroon a sàmmee dafa daal di des ba jafe-jafe yi nga xamante Maanaam gën ko bàyyi xel.
Sàmm maanaam? Ci lan, pêche artisanale?
Pêche artisanale.
Waaw, dafa mos a am ay problème naka jekk. Mais jàngat nañu ko ci ay anam yu bëree bëri. Boo dégloo Mamadou Gueye Thioune, benn bi nekk Rufisque, nga xam ni bokk na ci ñi gën a xam napp, surtout pêche artisanale fii ci Sénégal, ci autant de fois ak ay points yi nga xam moom lay expliquer, mu wax ni li ko sabab bokk na ci licence de pêche yi. Nga xam ni bateau yi ni ñuy nappe Sénégal jaaduwul. Bokk na ci mool yi dem géej te duñu jàpp ay jën. Bu ñu ñëwee, li ñu leboon duñu ko mën a fay. Ñi demoon géej dootuñu mën a am lu ñu naaw. Ñoom ñëpp ñu mujj doon ay ndóol, jaay gaal gi sax gënal leen. Donc tey nguur gi li mu mën a def ci dooleel nappum cosaan moomu mooy fexe ba ñu wàññi anam gi bateau yu mag yi di def géej gi. Loolu moo ci jëkk d'abord. Bu ñu ko wàññee moom, gaal yi bu ñu demee daañu jàpp jën, te bu ñu jàppee jën dina doon njëriñ ci ñoom ak même consommateur bi, Xalifa. Te lépp mën na nekkaat. Te defe naa ni boo gisee président bi muy soog a falu, ni mu procédé ci wàllu licence yi nga xam ne moom lañ leen jox ay bateau étranger, ak itam bateau yi nga xam dañ leen a téye, dematuñu nappi. Nga xam ne suñu nguur gi mu ngi ci def ay jéego yoo xam ni, Xalifa, bu continuer fii ak 2 jàpp 3 at, changement dana am ci wàllu boobu. Bu ñu déglu kenn ku yàq seen xel ci ni bàyyiwuñu leen xel, bàyyi nañu leen xel. Dafa am nu muy doxee, parce que bateau yu étranger yu mag yi, li ñu fi yàqoon dafa jéggi dayoo, Xalifa. Donc ñu ngi ci yoon bu ñuy changer méthode boobu, style boobu, ba nga xam ne fii ak 2 jàpp 3 at, géeju Sénégal dana amaat jën, Xalifa.
Mais Hadj Mansour, dafa am lu ñu gis muy ci 14e législature. Dama xamul ba xam yeneen législature yi nga xam ni daanaka man ak sama genre gi moo ñu mag doon na amam déet yenn ci liste bu ci mel ni peut-être bi nga xam te moom mooy Pastef, gis nañ ci peut-être couche yenn ci couche yoo xamante ni daawuñu faral di leen gis. Dama xamul nag ba xam amoon na déet, mooy yenn ci nga xamante ne ay way laago lañ, comme yenn handicapé peut-être bokk ci li nga xamante ni sax moom mooy ci liste yi, maanaam mooy bàyyi nañu xel ñëpp, couche yëpp yi nga xamante ni ci Sénégal ñu mën a dem di wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat.
Non, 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 loolu da doon am nag, da doon am naka jekk nag.
Waaw, dama xamul ba xam.
Da doon am ku mel ni Yatma Fall. Député la woon, jiite na association bu boot ay handicapé. Handicapé, loi d'orientation sociale rek moo xaw a des ak li ñuy wax carte d'égalité pour mu nekk lu général. Mais ça fait un moment, wax dëgg Yàlla, même ci nguuru libéral gi, ci Ablaye Wade la ñu commencé bu ñuy def, bu ñuy tabax ay passerelles, di leen ci sóoraale. Vraiment suñu artisans yi en même temps fii Sénégal, artisans yi di ci def ay démarches yu am solo, di former ay silmaxa yu doon ay artisans, di fabriquer ay Jakarta ak ay moto yoo xam ne pour handicapé bi la, mu ciy dawal. Handicapé yi aussi doon ay jàmbaar ci boole seen bopp ci. Xam nga, man Xalifa, li ma mës a gëm man dans ma vie mooy handicapé amul.
Waaw.
Man loolu laa mës a gëm, parce que handicap mooy ni ñu koy woowee ñun, mooy nit ku manqué as lëf ci cëram, soit muy sox tànkam wala benn tànkam dañ, wala muy sox loxoom wala benn loxoom dañ, wala du dégg, wala du xool, wala xëy na du wax. Mais yooyu ay membre la yoo xamante ni bi dañuy wane juste forme bi. Mais fond nag du am handicap. Fond handicap la. Man dama jàpp ni koo gis am na handicap. Dafa am ñu am intelligence su mën a exploiter seen handicap. Am ñoo xam ne ci wàllu xalaat fi leen Yàlla teg mooy dañuy nangu ni dañu handicapé, accepter ko et mu wane ko devant le peuple. Certes am na boo xam ne mënu ko nëbb, muy bu la Yàlla nattoo, xëy na sa benn cër wàññeeku. Mais Yatma Fall, wax ma yow mi am ñaari loxo, lan nga man te Yatma Fall mënu ko? Amul. Ak ñeneen ñu bokkul ak Yatma Fall.
Bari nañ quand même.
Di nit ñu seen cër dafa manqué. Te li ñu mën ci njàmbaarte, yow mënoo ko. Yow mi foog nii sax handicapé woo.
Alors xëy na sa handicap dafa nekkul ci côté membre, ci loxo, comme ñun li ñuy jàpp rek ni mooy handicap. Muy tànk ak loxo, bakken, bët, gémmiñ ak nopp. Alors que weesu na foofu. Même dégg-dégg nit di ci am handicap. Même compréhension day nekk handicap. Boo demee ci école, des fois ñu ne xale bi dafa am benn handicap boo xam ni mun nga wax suba ba ngoon du comprendre li ngay wax. Xam nga kooku du handicap bu palpable boo mën a téye. Et loolu c'est général, koo gis am na lu ñu naan budul woon. Koo gis ci àdduna Fa muy nekkee nag moo koy permettre mu camoufler ko.
am na handicap.
Man luy sama métier?
Journaliste.
Communication, damay wax. Et pourtant sama làmmiñ dafa taq. Mu bëgg dem doon ku ma doon tooñ, sama benn xarit Moustapha Saban naa ma: "Mansour, waxal carotte." Mu ngi may tooñ. Pourtant handicap la. Que tu nga accepté ko ou nga ñàkk ko accepté, handicap la. Sa intelligence moo lay permettre na nga jël handicap boobu jox ko valeur, ba mu nekk benn charme boo xamante ni bii boo ko génnee sax ci sa wax mu naqadi. C'est exactement ça. Noonu dong lay demee. Léegi nag man dama musta gëm handicap. Parce que loo ci teg rek mu nekk discrimination.
Bien sûr.
Parce que bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu joxee handicap benn place ci tolluwaayu dundunu nit ci biir société bi, la Yàlla wàcce abasa wa tawalla an jaahul ama ci Abdullah ibn Maktoum. Loolu rek dafay wane ni amul nu ñu mën a séddalee ay nit ci kii dafa am force bu kii amul, sukkandiku rek ci ay handicap. Ñépp ñoo yam ci li ñuy représenté ci peuple, ñépp ñoo yam ci li ñu mën a servir seen peuple. Mais bu fekkee nag am na ay parti yu gën a bàyyi wàlla xel nag ci wàllu incompétence physique, li nit ki war a def te xëy na ci ay membre am na lu manqué ba mënu ko def, ci ni ñu miine di ko wax ci suñu langue tey, ñu ni dafa handicapé, nga jox ko considération ni ko ci société bi nga bokk, li la dal dogal Yàlla la, mais mën nga jël dogal comme man, bokk ci liy tabax Sénégal comme man. Loolu beneen considération la boo xam ne rafet na, ne serait-ce que pour promouvoir ko. Donc dafa am solo ci démarche bi nga xam ne Pastef def na ko. Dafa am solo.